Jërë ngeen jëf mbokk yi, niñ leen ko waxee woon rek, ñoo ngi fii si Mbacke Bari, si Serigne Cheikh Thioro Mbacke. Waaye am na jëmm joo xamante ni fekk nañu ko fi, muy jëmm joo xamante ni kenn duutu ko laajte fii si Sénégal. Moom moo ñëw siyaare si xaritam, doomu ndeyam Serigne Cheikh Thioro Mbacke. Gis nañu bis bi bi mu dëgmalee, mu taxaw si taxawaay bu rëy. Wax dëgg Yàlla, fu mu toll di wax si bis bi. Waaw, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke. Moom muy Omaro, moom la ma toog nii fas yéene wax si digganteem ak Serigne Cheikh Thioro ak it lan moo waral teewaay bi fii si Mbacke Bari. Omaro, ñoo ngi lay nuyu.
Mais maa ngi lay fay, mon ami, mon frère. Ba yaa ngi am jàmm? Maa ngi lay béggee baax a baax tey, am kontante bu rëy ak mbégte ci suma jàkkaarloo waat ak yow. Di am mbégte ak xol bu sedd guy ci fii ma ñëw tey, muy Mbacke Bari Jolof. Di ñaar suma xarit bi Abdou Khoudous ak suma xarit Amadou ak suma xarit Serigne Moustapha xam sa diine ak mbokki taalibe bi yom fekk yëpp. Départ bi fii la, fii la lépp xewee. Moo tax suñu defaru àdduna ak àllaaxira dafa nekk ci saa bu nu ko mënee di ñëw fii, ndax keroog bi ku tedd ki dem ci géej gi, fii la tàggoog Serigne Fallou ak Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke, ne leen dénk naa leen Yàlla, dénk naa leen yonent bi, dénk naa leen seen baay Cerno. Wane ginnaaw jaaree nii dem ko tukki bi, muy yoonu géej bi ngay dégg, nga xam ne tubaarkàlla mun naa ne baasu taarixu jaar-jaaru Serigne Touba, yoonu géej gi ci la bokk. Kon tey Yàlla bu dogalee bis boobu nga xam ne moo waral lépp, tey ñu koy màggal ci Mbàkke Bari, en tant que murid rek war na ma fu ma nekk ci àdduna, bu ma ko sama bakken bii bàyyee, ma ñëw teew ci. Waaye rawatina nag may soppe di taalibe jëme ci Serigne Cheikh Thioro Mbacke, muy kenn ci man, di sama sëriñ, di sama soppe, di sama xarit, di sama lépp, di nit ku Yàlla baaxal. Barki dem biñ nekkee Paris maak moom ak Serigne Abdou Mbacke ci Champs-Élysées yi, munu ma Omaro, ma ne ko naa munu ma aw ma lu dul bis bii. Na ma bis bii daf maa ñor, na ma kat moon naa bàyyi bañ daje Ndakaaru ma yëgal lu ko, waaye fii ci France laa la ko yëgalee, fii ci Paris laa la yëgalee ni le 2 août aw ma bis bu ko aw ma bis bu ko ëpp, aw ma bis bu ko sut, aw ma bis bu ko mag. Kon loo jàppoon na nga ko bàyyi te bis boobu nga ñëw nga teew ci ñu ànde ko, ndax bisu Sëriñ Bamba la. Waaye ñun waa Mbàkke Baari Jolof dañ ci am suñu cër, te suñu cër dañ koy jël ba mu sëkk. Looloo waral ñu bàyyi lépp ñëw teew. Man su ma waree dem ci barab fajar wala diggante 8 heures jàpp midi, du ma nelaw, parce que bu ma nelawee damay biddanti, ndax tàmm ma yeewu fajar, ndax damay guddee tëdd di yéexe yeewu, ndax guddi gi laay nelaw, guddi gi laay liggéey. Waaye ngir wal na ne bis bi daf maa jaral, damaa fanaanee xoole ba 7 heures du matin, ma taal sama oto, départ, ñëw enchaîné ànd ak yow cant gi ba fi mu ne nii. Incha Allahu rabbi, bu ñu ma yeewee rek lay dellu daara ja, dal doog a wéyal liggéey bi. Loolu nag li ko waral sunu cofeel la jëmee ci Serigne Cheikh Thioro Mbacke mu baax mi nga xam ne tubaarkàlla mbokkum taalibe la, waaye Serigne su mat Serigne la, waaye nit ku yiw la, nit ku baax la, ku jar a jëflanteel la. Ba tax na maa ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram, di ko ñaanal Assemblée nationale bii mu ne, Yàlla na ko fa Yàlla defal ay ndami ndami ndam, defal ko fa ay tawfiix, defal ko fa ay yokkute, te at bu jot Yàlla na ndombal tànkam di yokk. Sëñ Cheikh Thioro Mbacke, lu ma am ci ndombal tànk ci wàllu àddina, ndombal tànk bi gën ndombal tànk yëpp nag am na ko, muy doon sët sëñ Bamba. Ndombal tànk bu nit di am ci àddina, doon sëtu Xaadimu Rasuul ku gën, te am na ko. Kon nag yu jamono yii, yu àdduna yu ñàkk solo yii, damaa bëgg at bu jot bam ci am ba may amaat raw. Loolu laa ko yéene te loolu laa koy ñaanal ci barke Borom Tuubaa Cheikh Salim Mbacké. Ñun nag engagement ferme lañ jël ci moom, ci fas yéene koo jàppale ci liggéey bi, ci wàllu communication, ak ci sunu xalaat, ak ci sunu doole, ak sunu jëmm, ak ci sunu kaddu. Xuddoos damay wax saa su ne naan ma doomu aadama bu ne la nga am ngay teralee. Man nag la ma am sama làmmiñ la ak suma image. Danaa ci jàppale mara bi ba àdduna sëpp xam ne jàppale naa ko te Yàlla tax ak Sëñ Tuubaa mi ñu bokk.
Sa digganteeg moom lan la?
Sama diggante ak moom Sëñ Tuubaa la moo ko lal, mooy base bi. Waaye ñaareel bi, naw jikkoom. Waaw, dama ko nawloo, ndax nag gannaaw bi mu bokkee ci njabootu sëriñ bi, amoon na nu mu doon jikkoowee mu bokk fi. Kaña maamam kaña la, baayam kaña la, yaayam kaña la, te fu mu génn yat ya daal.
Ah, loolu de baax, juddu bu bon la.
Waaw, fu mu génn yat ya daal. Du juddu ba, jikko ba la.
Ah, jikko ja.
Waaw.
Waaw.
Du juddu ba de.
Bu baax la bokk.
Waaw, fay bu baax la bokk. Ñi ko meññ ñëpp benn xeet wi la. Kenn raxu leen muy kaña, waaye bu génnee yat ya daal, jikko ja la.
Jikkoom la.
Waaw.
Kii nag jikkoom moom.
Kii jikkoom moo rafet, moo baax, moo waral tey booy ànd ak moom sax da ngay jël sant beeg mara beeg mbàkki mbàkki bi teg ko nele, ànd ak moom ci jikkoom, parce que jikko ji da lay gënal. Waaw, jikko gi da lay gënal, jikko gi da lay gënal. Jikko laa ko jàppee, moom laa ko fonkee, moom laa ko newee, moom laa àndee ak moom. Day toog ak yow, ëpp la lépp, te du la jaay dara, du la wan dara, du la gundi ci dara. Taalibe lay jël teg ko ci sa diggante ak yow, ànd ak yow te Yàlla tax.
Loolu nag yombul.
Bu doon laa si président Ousmane Sonko wala président Bassirou Diomaye Faye si Serigne Cheikh Thioro, ban kàddu nga leen di wax?
Waaw, ak suma président, son excellence président Waly, xam nga man mooy sama président man. Waaw, sa majesté président Waly, maa ngi ko ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram bu baax a baax a baax. Ma nga Dubaay, waaye yëg na sama ñëw fii te it ñaanal na ma, encouragé na ma, félicité na ma, ndax wëllëre sëriñ bi la. Waaw, nit ku am cofeel ci sëñ Cheikh Thioro la, ngir Sëriñ Tuubaa maamam, waaye ngir nii mu taxawee ci réew mi ki taxawaay bu rafet, ak nii it muy jàppale jeunesse bi ci wàllu social. Ah, président Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko, li ma leen mën a wax rek mooy amuñu ku gën seen Cheikh Thioro. Nit nag bu la Yàlla dénkee koo xam ne di nga wër mbooloo ndeyjoor jëm càmmoñ, wër mbooloo kanam jëm ginnaaw, wër mbooloo kaw jëm suuf, doo gis ko ko gën, da nga koy téye. Nanu téye Serigne Cheikh Thioro te wàccuwaay yi war ci moom yëpp nañ ko def, ndax tubarkàlla macha Allah, façon naar wu góor la, ku ko xont mu daw. Ah, te bu dawee jëli ndam de. Dama ne Serigne Cheikh Thioro Mbacké façon naar wu góor la, ku ko xont bu course bi taxawee mu daw, te bu dawee jëli ndam. Yàlla na ma ko Yàlla sàmmal. Balay si buri si Mbàkke maara maam Jaara mi ci Poroxaan, Xaadim borom nit ñi, amar bu ci baal, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Maa ngi ko ñaanal gudd fan, mucc, wér ak tawféex ci barke borom Tuubaa Cheikh.
Abdou Khoudous moom, Abdou Khoudous moom, lu tax mu taxaw temm ni Omaro moo ñëw fii wax?
Sama xarit la et c'est mon ami, te bara may porte parole sëñ bi, mooy may porte parole sëñ bi. Waaw. Ah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Kon xam nga ne kii Waaw, kon xam nga ne kii nekkam ci gouvernement bi, nekkam ci état bi, ak doon troisième vice assemblée nationale jariñ na Touba.
lañ ko liggéey.
Ndax man ba may ñëw loolu information boobu xaw ma ko woon, léegi laa ko yëg, yaa ma ko wax. Ba tey ñi ngi liggéey, ñi ngi yeesal tali wi, ñi ngi taal lamp yi, liggéey baa ngi dox. Lañ fi bàyyoon ci taarix ñu ngi koy suqali, ñu ngi koy dundal ngir nit ñi di mën di ñëw di ko siyaare. Waaw, loolu nag bu ko defee liggéey bu am solo ngir jëmmi maamam, te dara mayu ko taxawaay boobu lu dul cër bi ma am ci nguur, dañ ko war a ñaanal mu yokk.
Engagement.
Yokkul yaa wàññi. Engagement personnel, détermination, the king of the sëñ Cheikh Thioro Mbacké, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Allahumma amin.